Maa ngi tudd Babacar Faye, ñu gën ma xam ci Mbaye Sabane. Maay chef de quartier, waaw. Mbalit bi sonaloon nañu te yàgg na fi itam. Tey boo gisee mbalit mi ak tey niñ ko fekkee, nga xam ne ay effort yu mag def na ko ci pour mbalit mi mën fay jóge. Te jaaxaloon na population bi. Tey ku ne woon tey mbalit mi tey dina mel nii, ah, doo ko gëm. Benn mooy dafa lotissé fii, nit ñi war a dëkk. Donc kon tey lotissement boobu nga xamante ni dox na ci ay jéego yu am solo. Ma xam taxawaay yu mu ci taxaw, mu def ko muy loo xamante ni tey maire yu bëri jaar na fi, mënuñu ko woon a def, jéemuñu ko woon sax. Tey mu ñëw ak volonté am ak nit ñi jaral ko lu ne, ak risque yum ci mën a am rek, nit ñi jaral ko, tax mu jël ko tey mu melal ko nii mu melal, fexe ba lotissé ko ba tey ñi fi dëkkoon ñëpp ku ci nekk tey jot ci. Ndax kontaan nañ bu baax a baax a baax. Te itam li ma ci gën a neex, mu xamal ma ne moom bëggu ci benn terrain. Benn bi gën a tuuti, man su ma ko jëlee jox ko ko wala ma jox ko keneen te joxuma ko ñii fi dëkk, dinaa joteeg moom. Kon tey population bi ñoom ñëpp kontaan nañ.
Man maa ngi tudd Awa Diallo, dëkk fii si Daaru Salaam. Xanaa ñu di ko rafetlu rek, yokk tamit rafetlu, ndax dëkk nañ fi ay at. Tey jii kër goo gisoon ñaari kër la, ngay dugg si kër gi génnee si beneen kër. Ñu ngi koy sant ci loolu, ci liggéeyam bu rafet boobu. Tey tamit sunu fii lëndëmoon na lool, fii guddi kenn daawul génn. Macha Allah, sant Yàlla mu ñu fi indil courant bi. Ñu ngi rafetlu tamit liggéeyam. Yàlla nag mooy maye, suñu sañoon tey du fi jóge. Waaw, suñu sañoon ñun waa Daaru Salaam du fi jóge, ndax ñun doyaluñu benn yoon. Ñun dañ naan nguuram ñun la toogal, parce que ñu bëri jaar nañ fi, ñun ñii la toogal, ñun la liggéeyal. Nañu troisième mandat moom suñ ko mënoon a am dañ ko koy jox mu am ko, ndax ñun ñii la toogal. Ndax ay at ñoo ngi fii nii, suñu njaboot yi kenn ñemewut a génn, kenn ñemewut a génn. Te moom mii moo tax xale yi nangoo ñemee génn léegi.
Rafetlu ko rek, ndax yàggoon nañ ko bëgg am, mais Yàlla dogalul woon ci moom lañu Yàlla dogalal. Ñu fi dikkee def na effort gu ne pour di nga am natt ko. Yàlla jàppale ko ba ñu natt ko. Kenn ku ne ku fi dëkkoon amul kenn ku ci toxu, ñëpp am, ñëpp am, kenn toxul fii, ñëpp am. Te di rafetlu encore mbalit mi nu mu ko dindee fii, kontaan nañ ci lool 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 lool. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu mu bugg Yàlla na ko Yàlla defal. Te xamal ne rek kontaan nañu bu baax a baax a baax. Man fii laa ne, maa fi nekk comme sous délégué. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci mbiram. Luñ bugg rek léegi xanaa ndox ak courant. Ndox ak courant daal moom bugg nañ ko.
Ren dañoo teel a jóg, un mois lay ne avant nawet bi ñu commencé nettoyer dëkk bi ba pare, yu mel ni ñu dindi ko ba pare. Après nag commencé nag curage bi bu ñu tabaskee ba pare, en une semaine ou 10 jours, ba nga xam ne fépp fu amoon canal nekkoon ñu dindi ko. Fii carte la ba nga xam ñëpp xamoon nañ Daaru Salaam nan la meloon. Kër yi ni ñuy dëkkee woon dafa amoon jafe-jafe déjà, te boo amul kayitu kër mënoo am courant sa kër. Moom la wax léegi, boo amul kayitu kër mënoo abonné ndox. Donc loolu moo leen gënoon tënk, mais Yàlla dimbal nañu ba lotissement boobu sunu borom defal nañ ko ba mu mat. Àndoon nañ ci liggéey ba corriger ko ba kenn ku ne su noppee doo am looy contesté. Loolu moo taxoon ñu yeexal ko. Dès lundi nañu ñëw ñu fay yëpp, dès mardi ñu joxe kayitu kër yëpp. Di leen wax tamit ni mbalit bi aussi buñ ko dindee ba pare tey ji ànd ak équipe bi dindi ko, wax nañ ko léegi, na ngeen préserver lieux yi, moytu aussi ñu koy tilimal mbaa keneen jële feneen mbalitam indil leen ko. Na ngeen ci am mat, am ci fulaak fayda, parce que quartier la ba nga xam ne nu ko tur bi wuyoo rek mooy Daaru Salaam. Kon dafa war a set, war a am jàmm. Kon courant bi ñu bari dugg na, ndox mi lu bari dugg na, mais éclairage bi po kii bi ay lampadaire yi nga xam mooy leeral koñ bi, gis naa ni manqué na. Loolu nañ ci liggéey, ñu mën ko répertorier fan yii di ñëw, ñu mën a xool avant nawet bi ak suñu entrepreneur bi mu boole ci priorité yi nga xam moom la Daaru Salaam. Boo ko defee ñu mën ci def lampe yi. Léegi nag leen xamal tamit na nit ñi yaatal yoon yi. Jox la kër ba pare fa nga nekkoon nga ne doo ko jooyanti, loolu il faut ngeen wax ci délégué. Ne nit ñi jooyanti kër yi, jël borne yi, su ko defee mbedd yaatu. Ñëw naa léegi, gis naa benn tisserand mu nekk ci digg mbedd mi, bëgg fa def, bëgg fa tissé, loolu mënta nekk. Foo fii yaatuwul, foo ñu waxtaan pour que ñu yaatal mbedd yi, nit ñi aussi mën a dëkk ci jàmm ak salaam. Kon lii bu mënee am, waa koñ bee ci jàpp. Kon yéen bu ngeen ci jàpputoon lii du mën a am. Kon waa koñ ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Suba ñu ngi invité ñëpp TP.
Nañ ko saytuwaat, nañ ko seetluwaat, nañ ko soxali yow Njaareem la.
Liggéey bi day ni ma ko gisee mooy sant ci Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu taalibe.
Di wax ne lii moom lu nu xiifoon la, daana fi am nag, waaye dafa gëj, te sunu Borom dogal moom nattoonu nun nu dëkke fii, nga xam ne noo mujj dend ak ndox mi. Dend akum ndox itam xéewal la, jàmm la, ndax tàngoor du la sonal. Waaye nag am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne day ànd ak ndox, yooyu moom mi ngi nuy sonal. Te defe nañ ne bu fekkonte ne ndox mi rek la, xëy na yooye du nu sonale ni nu sonale. Waaye lii wër ndox mi nag, muy ñax mi ak mbalit mi, loolu moo waral loolee am. Loolu nag nuy sant Malick mii bu baax a baax, te di ko ñaanal, te it di ko wax ne ko li nga xam ne moom lañ yaakaaroon ci moom ba tax ñu jox ko dëkk bi, loolu moom mooy taxaw, mooy tànk yi mu taxaw. Ndax dëkk bi moom, man mi ak keneen ak keneen, loo ma mën a jox ci sama poche laa koy def. Waaye bu dee loo xam ne nag njëriñal ñëpp la moom, ñëpp koy jëriñoo, muy lii mu def, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamina, loolu rek lañ doon xaar ci moom, te it matal na ko bu mat sëkk. Kon nag noo ngi koy ñaanal suñu Borom dolli ko tawfeex bu baax a baax, ba li nga xam ne moom la yéene lépp, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam. Waaye di soññit ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu njaboot gi, ndax lii ñuy def, Malick di ko def, ñoom ñi di leen ko defal ñoo ko waroon a def. Li nga war a def nag, su nit ñëwee di la ko defal, kenn waru la faa njëkk, kenn waru la caa man. Kon ñoom ñii ñëpp suñ ko yëgee, su ngeen ñëwee fi, war ngeen fee fekk ab soq boo xam ne kenn du fi xaj ci defar gi. Ndax xur wi ak mbedd mi, li tàmbalee ci xur wi ba ba ngay génn dëkk bi, ñëpp fii la ñuy jaar, ñi ci ëpp. Kon yaakaar naa ne yoon wi am sécurité, baax, ñu mën fee jaar, loolu ñun ñëpp la ñor.
Daa am kontaante bu baax a baax a baax ni ngeen ñëwee tey suñu koñ bi. Xam ne wax dëgg Yàlla amoon nañ ci jaaxle lool, ndax meloon na noo xam ne si kenn mu ngi fay jaar ba teg waxoon maa guddi. Kon nag su ngeen ñëwee bëgg koo def, dañu ko defaral ak sant Yàlla gu mat sëkk lañ ci am. Te xam na information bi, xam naa dafa xaw a des ba ñu bari yëguñu ko, waaye bu ngeen fi dellusiwaatee dina wute.
Lii c'est une noble initiative. Bëgg tamit maanaam réew mi Diourbel dox dong ko dugal ci politique, ndax Malick moom ku ko xam, xam ne du politicien yenn yi, mais gis ne quand tu ne fais pas la politique, tu l'as subi. Moo tax mu jug, xam ne doomu dëkk bi la, mu war a mën a taxawal dëkk bi. Te bi nga ko fi yoree ba léegi, gis nañ ne am nañ maire boo xamante ne un maire local la. Kon lii li waral ñàkk a yëgoo gi mooy eaux et forêt bi xawoon na gàllankoor liggéey bi, te xam ngeen ni mu demee, ndax domaine la boo xam ne boo xawee laal seen domaine, mën nañ am altercation ci liggéey bi. Moo tax sensibilisation bi demul. Mais comme domaine politique la, boo tegee benn pas, société bi dina tegaat benn pas fekk si la si. Comme ñun gisee nañ nii ba ñëpp xam nañ ne lii weddi gis bokku ci, du ay naxe. Bu ñu programmé laate beneen bés, wàllum restauration, wàllum lekk, wàllum couverture médiatique, lépp loo xam ne war na ci, nañ ko def. Ndax am na initiative boo xam ne jeunes yi ñoo ko taxawoon fii, bi xur wi taawee, ñoo ko defal ba mu rafet, te ñooñu ñu ngi fi ba léegi. Kon nañ impliqué toutes les couches yi fi nekk, mag ñi, ndaw ñi.
Waaye dafa mel ni bu ñu ñëwee rek fekk fi Baye Ibra. Baye Ibra moom, képp ku ko xam, xam na mu taxawee, ñëpp gis nañu ko. La ko sëñ bi, yàlla na ko Yàlla yàgg, yàlla na ko suñu Borom yàgg suñu kanam. Man su ma daan romb gis xale yi di jàng, di jaar ci raay bi, damay tiit, ndax raay bi lu nekk ma nga fa, lu ne, lu ne. Ba pare setut, neefere yaa nga fa ak yeneen ak yeneen, waaye fii moom moo fattoon. Mu doon lu métti ñëpp, mais bu ñu juboowee rek, booloo, Yàlla mën nañ def lépp lu ñu song dañ ko daan. Booloo rek. Man la fi Yàlla teg, maay meeru dëkk bi. Man newuma fi comme politique. Président, président ñëpp la. Maire, maire ñëpp la. Institution la. Kon su ma jógee rek, jóguma ci fi ma far, damaa jóg ngir askan wi. Damaa jóg ndax li ma nit ñi dénk mu mën ko matale. Kon su ma jógee nag fekk leen fii yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu, dinaa leen sant seen taxawaay, di leen gërëm seen ànd gi nga xam ne ànd ngeen ak man, xam ni ki ngeen dénk dëkk bi nit ku xeebu la, matut daraam, matut daraam ñëwut, ngeen jàpp ko ànd ak moom pour que lépp matal. Kon loolee bu ngeen ko defee, war naa leen sant ci turu waa Njaaréem yëpp, di xam ni man rek bu ngeen ñu seetaanee ñun équipe bi duñ dem fenn.
Ñun ñooy booloo rek, Yàlla sotti lépp. En tout cas di leen xamal leen daal ni kon ñun fas yéene nañu taxaw ànd ak yéen. Lépp lu ngeen bëgg ngeen duñu ko wax. Ñun la fi Yàlla teg fii ba un an et demi ñoo fi nekk. Képp ku ngeen waxal ak ku ngeen seeti, bàyyi ki ngeen fi teg, yéen a ngi perdre seen temps. Ki ngeen fal jox ko yëpp, machine bi yéen a ko moom, gasoil bi yéen a ko moom, oto yi yéen a ko moom, sama jëmm ji yéen a ko moom, ndax ba ngeen ma falee laa nekk seen jaam. Waaw, bëgg ma fi bàyyi di wax ak keneen, loolu yéen na maanaam wax leen ak ñun ñu ànd ak yéen defar dëkk bi, loolu mooy dëgg. Ñun rek a fi ne de, keneen newu fi, ndax yéen a ñu fi teg. Kon na ngeen ànd ak ñun, ñu ànd mottali mission bi.